Jaat la Waraqata tahki lahu ma rawahu laha. Wa qaala naamuusu Muusaa haaki fabtasimi. Waaw, li nga gis lan la? Mu ne xamu ko, tey laa ko mos a gis, sonal na ma nag lool. Bu nabi toogee, Jibril na xuñet, mu ne mu ngoog. Ay situ jàllale ko ci luppi càmmoñam bi, yaa ngi koy gis. Mu ne ñëw na, mu ngoog. Mu jàll ko ci luppi ndeyjoor bi, mu ne ñëw na, mu ngoog. Sàng leen ma, sàng ma, sàng ma. Bul woy nag am siya, waaye borom am siya it feelu na rasul Seydi Hadj Malick foofu, wala Seydi Hadj Malick feelu ko foofu. Baal leen ma tuuti jigéen ñi. Bi muy jaaxee nag nabi jikkoom ju rafet ji ak yaakaar ji ñu am ci moom, jinne waru koo feeñu. Lii nga xam ne itam mu ngi koy feeñu te ñu tëkkoo bàyyi, mënuñu ko tudde lu dul jinne. Waaye nag comme làq naa ko ñaari yoon taxul mu dem, te nee nañu malaaka du gis boppu jigéen ju mësoor, ma essayé bal na ñoret musóor ga, mu ne ko gisatuma ko, dem na. Foofu nag la xol bi door a sedd nag, yaakaar ji gën a dugg nag, mu xam ne li waa ji doon gis, dégg ngeen ci jigéen ñi, malaaka du gis mukk boppub jigéen ju mësoor. Jigéen ju mësoor day musóoru, mësoor musóor. Te nag Abbas, président, def naa di ngeen jot lettre bi ma jot tey. Jot naa tey lettre boo xam ne ki ko bind, bind na leen yéen ñëpp, kuy kilifa njiit bind na la. Tey laa ci jot. Man nag dama ci jot boobu maa ngi pare ñëw, waaye li ma yàkkamte yàkkamte fexe naa ba tàng ba tontu ko ci yu bare bari yu xew yoo xam ne nduxum la ci réew mi di ngaan lu rëy ci ñëpp. Ci ko rek ku toll ni Rasulullah pour le prouver ne li ko feeñu du seytaane, malaaka la, mooy ndaw sey dindi musóoram rek mu ne meŋ. Xam nga ne ndaw si def mu ñokkee sol robbam, sama jëkkër ji sama yaakaar yépp ma def ko ci moom, lii bëgg maa jaaxal du am, ne fiit ndiggam, jóg jiital ko, lëng ko. Mu seeti góor gu mag gu jox war a xatab na Nawfal, moo bàyyi Xadijatu bokk bàyyi bàyyi la ci moom. Ñu ko papa, sa doom ji na la nettali li mu gis. Jaar li war a xaa lu tax taaki lahu Waraqa ma ataahu laha Xadijatu. Mu ngi nettali góor gi li ko nebbi nettali ne ni la gis. Mu ne ko nag nettali gémmiñu borom sa dàq. Moustapha, nettali li nga gis sama jëkkër. Mu ne ko daal lu weex la loo mosula gis ci biir xam ne la ma fekk fees na ko del, musuma gis nag mbindeef mu mel noonu. Daf ma doon wax it iqara, wax na ma ko ñetti yoon, bi ma génne gisatuma ko. Mu ne ko nag bi mu agsee ci man te ma làq ko te mu di ko gis, bi ma wujjee sama musóor gii la ne gisatu ko. War a xatte ne ko laaki naa muusi muusi xabta si mi muñal Xadijatu, am nga ngeen ji jëkkër ki sa jëkkër gis mooy Muusa, mooy naamuusu mi daan dikkal Muuse. Ñoom yahuud ñu ngi tudde ji malayka naamuus. Buur bu ne dina am naamuus, am haasuus, am jaasuus, am daasuus. Chef d'état bu ne am na ko. Di nga am jaasuus, di nga am aasuus, di nga am naasuus, di nga am daasuus. Naamuus mooy ki lay indil yiw, moo lay jëggaani di ñëw, di lay lay teraanga joo mën a téye sa nguur. Jaasuus jiim lay doon nga tomb ko, soo dindee jiim gi xaasuus lay doon. Xaasuus mooy agent secret boo xam ne Ci nopp lay déglu waaye du xool ci bët. Jaasuus mooy agent secret boo xam ne ci bët lay xoole waaye du déglu ci nopp. Dem ci pinc mi taataan sa nopp di déglu ak du xool nit ñi seeni melo, yor carte d'identité bokkul. Kii jaasuus la tudd, kii jaasuus la tudd. Bu ci ne Alquran wax na wala tajassasu, kooku du ji fas boo wa taassasu, kooku du ab lokk ci la mbërgaan la kii fii ci suuf la. Soxna say ki nga gis day, ki sa jëkkër gis day, mooy ki daan dikkal Muusa, kii ab yonent la. Mu mepp ko. Alaaji Maalik ni ne ba mu génnee di tërëf ak jëkkër ji, booba góor gi màggee na silmaxanaa, yàggul sax mu dee. Dafa taxaw xool leen ba ñu sori, mu dellu ci néeg bi am lu mu wax toog. Maodo ne la mu wax xam naa ko. Ba mu leen gunge ba ñu sori, mu dellu si moom góor googu ne ko sàkki naa Muusa Muusa fabtasimi dafa di ju toog am lu mu ñuram tam tawar ko ci Yàlla. Si daa ñi maa ne su ma xamul woon loolu doo wax yaa laytani kuntu fiihi. Li góor gi wax ngookat bi ndaw si àndeek Mohamed di dem, nogoy googu loolu la wax, boobu mu ngi ci 93 ans. Mu ne yaa laytani kuntu hayyan saliman jashian wa kuntu hayyan lada al akhrash lil adami. Yaa laytani kuntu fiihi, damir ji fu mu dellu, damir jooju def taamish fu mu dellu xale yi. Yaa laytani kuntu fiihi zaliman zaliman jasian wa kuntu hayyan lada al ixraaj lil adami. Te yóg nasru la ko Maodo dafay def ko def makuus. Góor gi la ne ak a neexoon waa ji bés biñ koy génnee ngir mbañeel, ak a neexoon fekk muy dund. Dund sax amul njëriñ, mais bu ma dundee te mënu may du baax. Ak a neexoon booba jamono fekk ma dem ngand ngand mu popit baaxul. Ak a neexoon booba fekk saaliman may dund di ngand moo am doole te wér. Yaa laytani fiiha, damir jaa ngi dellu ci nubuwati gi. Waaw, yaa laytani fiiha zaliman laa laytani kuntu ila al ixraaji hayyan. Yaa laytani kuntu ila al ixraaji zaliman. Yaa laytani kuntu ila al ixraaji jashian. Lam ñaanoon yëpp Ababacar Siddiq la ko Yàlla jox. Waaw, moom ñaan nga dafa këpp ci Sidi Abi Bakri. Moo tax taxoon ak nabi lool. Deuxième moom gi ma la daan wax te mu tax ko daf ko ci tax façon boo xam ne sax dafa doy waar. Yëg nga ne nabi ngi juddu 12 fan ci gàmm ba dajeeg altine. Xam nga Ababacar kañ la juddu? 13 fan dajeeg talaata.
Ati waay may wasani seni bil xaari laxiyaan bay atiqun wasani seni bil xaari laxiyaan bay.
Xam nga ne wala soofa yu atika rabbuka fatarda xaw naa niroog lépp xaw ci rabbi wala soofa yarda. Wala soofa yarda Abi Bakar la, wala soofa yutika rabbuka Sidi Abi Bakar rasulullahi la.
Ati waay bay wasani seni bil xaari laxiyaan bay atiqun wasani seni bil xaari laxiyaan bay.
Nabi am na 12 premier, Ababacar jël 12 deuxième yi ak ñaar.
Atiqun wasani seni bil xaari laxiyaan bay.
Deuxième gu takk sax la ko topp.
Atiqun wasani seni bil xaari laxiyaan bay.
Sidi Abi Bakrin.
Atiqun wasani seni bil xaari laxiyaan bay.
Nabi premier ko wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, Ababacar deuxième.
Atiqun wasani seni bil xaari laxiyaan bay.
Ñu ngi ko yónni altine, Ababacar tuub talaata.
Atiq waay bay wasani seni bil xaari laxiyaan bay.
Ba ñu dugg.
Ci xunta mu ñuul moomu la nabi jiitu, Ababacar topp ci. Saani isnayni iz humaa fil ghaari iz yaquulu li saahibihi laa tahzan inna Allaaha ma'anaa.
أتيق mbay وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Ba ñu jiitlee ba ci xunt mi, Ababacar yër ko mu lëndëm, daf ko ne defal ndànk, ma jëkk a dugg.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Ñàng na luy gaañ a gaañ ma nga sowe ndax àddina mën a sowe.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Moo jëkk a dugg pax mu nekk mu dog ci mbubam saañ ko.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Ba mbubbam mi jeex tàkk, mu des mel na pax mu sës ci testanam.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Ndekete ci pax moomu la ñàngoor mi nekk, ñàngoor mi àtt matt ko.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Abbas, foofu sëriñ si dañ fi firi piri moo xam ne uute na ak ñoom na may waxe.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Nee na ba mu ko mattee, Ababacar dafa jooy, rongañ it dal ci lexi Nabi.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Waaye man damay wax ne Ababacar dafa ñaq ñaq yu dal ci lexi Nabi, ndax jooy day niroog saalit.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Mu ngi mel ni sama firi ci lawlaa an tufanniduuni inni la ajidu riiha Yuusuf, lawlaa an tufanniduuni.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Góor gi Yanqooba toog naa doom yi, nee naa leen noonu naa leen Yuusufa deewul de, ngeen ne dee na, waaye dafa mel ni fi mu ne xetam ak may fekk si fii ma toog.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
An tufanniduuni, su ma ragalul woon ngeen tudde ma ku naax.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Sëriñ si day firi daan góor gi dana xale yi su ma ragalul woon ngeen fenloo ma, doom nag du fenloo baayam, ñaaw na. Man damay firi ne su ma ragalul woon ngeen tudde ma ku naax day, ma ne inni la ajidu riiha Yuusuf.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان
Mu nga solo waral laa jële léeg-léeg mu nekk taqdimu jawaab wala taaxiruha, lu ci ne mën naa nekk.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Ndax lu koy arab dafa yaa, benn baat bu ne dina firi ñeenti baat.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Gisal wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawlaa an ra'a burhana rabbi.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Soxna saak Yuusufa, soxna saak Yuusufa, Sulayqa wala Saliqa, bu la neexee nga def ko tasxiir, bu la neexee nga bañ koo def tasxiir. Sulayqa baax na, Saliqa baax na. Moo doon jabari premier ministre ba, te muy Yuusufa di fa surga, la doxoon seen diggante ci bëggeel gu mu ko bëgg.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Alquran nee na ba mu ko tëroo tëru mu të.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Mu nax ko di ko def loo korwe ci biir cabinet am.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Mu dugg, mu tëj bunte ba mu jëkk a romb, tëjaat benn ba ba mu des bi ñu dugg ñoom ñaar.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Mu ne rëjj ci digg lal bi ne ko iiti lakk.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Dama bëgg nga toog fii.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Mu ne ko jomb naa loolu, suma patron ni mu baaxe ci man, du ma toog ci lalam, waxuma toog ci wetu jabaram.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Na bërët na wëlbit, ndaw si dab ko.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Ñu jëkkante bunt bi, Yuusufa jëkk ko ubbi ko.
من الغار ما قد كان منه
Ñu dem deuxième porte, Yuusufa jëkk ko fa.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Troisième porte la ñu dajee góor gi di ak si sust di yéeg ci kër gi.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Mu ne bereer ci moom ne jësub moom ndaw si.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Yuusufa ne jësub moom itam, ñoom ñaar ñoo àttandoo.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Ndaw si kalaami Yuusufa ak jëkkër ji, waaye mu sowe ko it ci lay.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Ne ko loo xam ci surga bu furtaak bay jéem a sopp sa jabar.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Xam na ne bu yemee foofu góor gi day reylu Yuusufa, waaye mu tegal ca boppam ne ko xanaa nga tëj ko.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Ma alimta man araada bi ahlika suu, bi mu laata wax mu ne ko ilaan yasjun.
من الغار ما قد كان منه يقين.
Loo xam Ci kuy jéem a nopp sa soxna te di sa surga. Xanaa nga tëj ko.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Bu yemoon foofa te àggul kon dañ koy rey.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Ah, Yusufa nag nga xam ne caaxaan passé na ko, du demewul noonu kat. Hiya allati rawadani an nafsi.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Demewul noonu, mooma oon ci boppam may bañ.
من الغار ما قد كان منه يقيل.
Ndaw si ne ko waxulu dëgg, lu ma lay doyoo nga di surga rek.
من الغار ما قد كان منه يقيل.
Bi coow li baree ba bari, am na benn berceau boo xam ne bii ñu ci tëral benn liir.
من الغار ما قد كان منه يقيل.
Ndax ndaw si amul woon doom, waaye amoon na rakkam ji jigéen ju am doom, doom ji di ind si ci moom ak li muy nampe.
من الغار ما قد كان منه يقيل.
Alxuraan ca maandoom ne gos baa leen atte ñoom ñaar.
من الغار ما قد كان منه يقيل.
Gos ba nag bu doon mbokkam Yusufa sax kon ñu tuumaal ko, waaye mbokkam ndaw sa la.
من الغار ما قد كان منه يقيل.
Alxuraan dafa wax ne wa shahida shahidun min ahliha.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Am témoignage bu leen seede koo xam ne mbokki ndaw sa la.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Xale bi dana coow li matu ko, waaye atte bi yomb na.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Juróom-ñaari liir yi wax xale boobu ci la bokk.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Seet leen rek, in kaana xamisu quddu min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkadibin, wa in kaana xamisu quddu min duburin fa kasabat wa huwa min alsadiqin.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Xool leen bu waaju góor ji ci xottee ko ci kanam, kon da doon ñuuxu ndaw si, ndaw si di défendre boppam.
من الغار ما قد كان منه يقيل.
Su ngeen fekkee nag mu xottee ko ci ginnaaw, da doon ndaw, ndaw si di ko xëcc.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Ñu ne dëgg la, da dal ko ñu tourneel, mu tourné, ñu seen baatu mbuba bi dox.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Alquran ne falammaa raa qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziim Yusuf a'rid an haazaa wastaghfirii li zanbiki innaki kunti minal qaanitiin.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Yii seen pexe la, yii seen pexe la, yéen jigéen seen pexe rëy na. Yuusufa laggal. Alquran ngi wax naan.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Inna kaydakunna azim.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Ne inna kayda seytaana daif.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Yàlla nee na dafa mel ni jigéen ñi ëpp Iblis fuuf pexe.
من الغار ما قد كان من يقين.
Alquran nee na pexem jigéen lu rëy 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 la.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Mu ne pexem Iblis amul solo.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Inna kaydakunna azim.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Yuusufu a'rid an haazaa, yaa Yuusuf la ñaasaf yaay mun a doome a'rid an haazaa.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Xam nga a'rid an haazaa lu muy firi?
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Bul waxtaane lii de Yuusufa. Xam nga tubaab, xam nga nit ku weex dañu fonk jabar. Yuusufa, bul waxtaane lii de, a'rid an haazaa.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Mujj na ñoo toppatoo. Gis nga alxuraan bu lay nettali ay iskala lay doon. Day dale ci suuf di yéeg, di yéeg, di yéeg. Bu dee xaste, bu ñëw gën a ñaaw bi paase, bu ñëw gën a ñaaw bu paase ba ba muy àggal. Bu dee tagg, bu ñëw gën a rafet, bu ñëw gën a rafet ba ba muy paase.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Seetal rek ni Yàlla nettali affaire ndaw si Jóob.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Falammaa sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa'tadat lahunna muttaki'an. Déglu tuuti, sun borom a ngeen nettali mbiri Saliqa ak Yusufa.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Wa qalat imra'atu naan turawidu an fataha an nafsi qad shaghafaha inna lanaraha fi dalalin mubin.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Wa qalat niswatu fil madinati.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Gàcce jigéen.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Yàlla ngay garaawal xew-xew bi, naan jigéen ñaa ngay waxtaane naan jabari buur bi.
وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Premièrement, gàcc jigéen su ko jigéen fekkee du gaaw a ruus.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Ndax buy rooti gis leen, bu demee marché gis leen, waaye bu koy góor yi neen fekkee léegi mu ruus ndax du dajeek ñoom lu bari.
من الغار ما قد كان من يقين.
Gàcce itam bu xewee ca capital lay gën a rëy, mu tudd capital bi waxaale ne surtout fi madinati ca capital ba.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Jigéen ña fekk gàcce gi rëy rëy ngoog ca capital ba ngoog, ñaar ñaari rëy ngoog. Imraatu asisi nag gën a tee fort.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Waxuñu caga ba néegam fegg, dañ na jabar yi, jabar yi, jabar yi, jabaree ko fooral nag.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Biñ ne jabar yi ñuy déglu, tudd ñu baadoola, tudd ñu surga, ndax tudd buur bi imraatu aziz.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Ginnaaw loolu Yusufa nabu ko, moo ko nabal bopp, turaawidu fata nafsa.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Jigéen ñi yëg nañ ko, mu gën a bon.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Ci capital bi la nekk, mu gën a bon.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Jabari jàmbur la, mu gën a bon.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Jëkkëram jeexalul dara, mu gën a bon.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Moo jëkk a nobaate, nobaatuñ ko sax ba siif ko, ndax mu jëkk a nobaate mu gën a tee bon.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيار.
Te nee naa la ngoro bëggul ñetti yëf: jëkk a nob baaxul.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Gën a nobit baaxul.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Ñu nopp la amula dara it baaxul.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Turaawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dalalin mubin.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Nga gis rek ni Yàlla yéeg ak escalier yi. Wa qaalat niswatu fi lmadinati imraatu aziz turaawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dalalin mubin.
من الغار ما قد كان من يقين.
Seetal saay saay ba bañoon Moustapha, xas yi ko Yàlla xas.
من الغار ما قد كان من يقين.
Daf ko xas ci juddu, xas ko ci jikko, xas ko ci bind.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Waaw, lu des ci xaste yi?
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Koo xas jikkoom ba jikko ji pare.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Nga xas juddu ba.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Ba noppi xas bind ba.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Wala tuti kulla alaafin maa'inin amaasin mashaa'in binamiimin manaa'in lil xayri muhtadin utullin ba'da zaalika zaniim.
من الغار كان من يقين.
La ilaha illallah. Eh Moustapha, yow laa wax, xaj bu bon bi bu ko déglu.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Bul tontunte kulla alaafin, bépp ak giñaakoon fen, koo xam ne ci giñ la dëkk te lu mu giñ fen la.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Loolu du jikkoom.
من الغار ما قد كان من يقين.
Ginnaaw loolu maa yi neen ku ñàkk fayda la.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Loolu du jikkoom.
من الغار ما قد كان من يقين.
Métier mooy masaa'in bi namiimin, rambaaj rekk la dëkkee.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان.
Loolu du jikkoom.
من الغار ما قد كان من يقين.
Manaa indil xayri, du def lu baax te du seetaan ku ko def, ku ko def mu tere la.
من الغار ما قد كان من يقين.
Jikko ju ñaaw jooju nag baada salika zanimin, doom la ju jiitu alxayri.
أتيق وثاني اثنين في الغار الأخيان. من الغار ما قد كان من يقين.
Wala tuti kulla alaafin, giñaakoon boo xam ne lu mu giñ fen la.
أتيق.
Ma inin ku ñàkk fayda, du ànd ak moroomam, ay doomam lay ànd di fen ci seen biir. Masaa'in bi namiimin, subaak ngoon rambaaj rek ko tax di dugg génn. Manaa inil xayri, du def lu baax te ku ko def mu tere ko. Ginnaaw loolu nag xottalin li muy lal di ci toog dafa rëy. Waaw, waaw kay, li ñuy toogee bu rëyee baax na ci jigéen, taar la, mais bu rëyee ci góor xas la. Fa muy lal di toog, fa muy lal di toog, Yàlla mën a xaste xas. Toogukaayu jigéen bu rëy taar.
La waaye góor góor tëbukaay Yàlla ne jikkoom ju bon joojoog juddoom bu ñaaw boobu bindam bee ko gën a bon. Yàlla mën a xaste. Ah, xam nga lu mu def? Xam nga nu waa ji def? Ñàkk lu muy def, dem ne Mohamed, dégg naa li ma wax, waaye dinaa laaj sama yaay, dinaa laaj sama yaay ba xam, parce que nee na ko su juddoo jiitu alxayri. Xam nga doom ju juddoom jiitu alxayri, dañu naan baayam du baayam, du noonu ci sharia. Ndax li tax du baayam, dafa remplir condition, dafa jaar ci porte bi am doom, te foofu du yoonu kaay am doom. Li tax ndigal fort, da ngay gis góor gu seeti ku jigéen ku mu bëgg, may ko 100 000 francs yu mel ni yi ma président jox léegi, te du ñemeñ bërsate ko fa 100 000 francs. Bu ginnaaw di ne kookale kook rek mu topp kër yi 100 000 francs. Nga gis ko joxe ñeent ak tranche su xaar ba jant bi fenk, mu tarax laayoo sir dugg ci wanag bi sangu. Xam nga 20 francs ëppante naag 100 000 francs. Borom 100 000 francs yooyu nag, li ko tax di yor di daw, dafa fi dugg ci lu ndigal. Borom ñeenti dërëm ak tranche su xar ba bëccëg, ñu jox ko ganaar mu ndékkee, ñu jox ko café mu naan sotti dem. Ndigal am solo, gaa yi. Yaa laytanii kuntu loo jiital? Waaw kañ, yaa laytanii kuntu fiiha hayyan. Waaw kañ, rat fu la. Yaa laytanii kuntu fiiha jasaan. Day am ruu naaw, bu dee fen day rot. Waaw, te ñoom dañ leen defal kasu. Sooy waxtaan ak ñoom di fen, dañuy janoog baat yi rot. Am na ñoo xam ne booy waxtaan ak ñoom
Déglu, toog te déglu. Alwaaqif.
Baat boo wax bu dee dëgg day am roxoon naaw, bu dee fen day rot ci suuf. Léeg-léeg ngay waxtaan ak nit ki, Yàlla ku denc yow, ndax day def baat bu génn rek ne but, baat bu génn rek ne but. Boo ne patt waxu la, sa xalaat di ko xeeñ ni cin lu ñu taal. Sori leen rek gën.
Allahu akbar.
Sori leen rek gën. Aka neexoon, dégg naa li nga wax, da ngay fàttali ba muy laaj yaayam. Dégg na. Aka neexoon bés bu ngay génnee ma fekk ko. Na bi dégg ci na ko aw muxrijiyahum, dinañ ma génnee man. Mu ne ko waaw doom, neexul waaye dañ la génne. Li nga lamboo kenn musu koo lamboo dugg ci bokkam te bañuñu ko. Waaye mu dal na ko guddi gañ ko complot, muy samedi 11 fan ci weeru gàmm. Ñu ne daal sunu dernier pexe ngi bu ruccee tey musibaam. Booba poson nañ ko, mënuñ ci dara. Jibar nañ ko, mënuñ ci dara. Wa qad saaharu xayra
خير الورى فسبابي مضى طبيب الأتباع والإله وكيل مضى مالك. خير الورى فسبابي موضع وقد صار خير الورى فسبابي موضع طبيب الأطباء والإله وكيل مضى مالك.
يدعو ربه تعلم نفس ما
سيدي مالك ساكن عثمان الكريم المرتدى شيخ المشايخ من عرفاني حاج من فرد باين ساكن عثمان الذي قد جاءنا نور الهدى من أحمد أدناني. سيدي مالك لنا وقد ملجئي، يا مركزي، يا موئلي، يا جنتي من كل أحسان. سيدا جمال، يا جهبذي، يا كيسري وولائلي، يا منيتي أماني بكل أواني. سيدا جمال لنا وقد ساروا خير الورى فسبا به موضع طبيب الأتباع والإله وكيل مضمان.
وقد ظهروا خير الورى، ba jekkoo ko. Waaye ndeysaan, fa safa bihi tabibul atibaa'i wal ilahu wakiilu. Laamiya bii li ci Alaaji Malik wax, Rasulullahi waxu ko ci fenn. Xilaas be xew rek ñu jàpp ci, waaye billaahi laamiya bii ni mu ci tegee ne bi cër par cër ba mu àgg mu jël saaba yi noonu, néew na téere bu mu ci digge noonu. Xat gi taqiq la, du taqrib, du taqlil, du taksiir, du tawqiq, xatuk taqiq la. Wa qad saharu, Haj Maalik gay wax, wallaay jabaroon nañu ñoom yahud yëpp ak Quraysh xayral waraa ngën ji mbineef. Waaye nañu mujj biñ ko posone mënuñoo réussir, ñu gate paako mënuñu ko, ñu tëru ko mënuñu ko, ñu dog ñu dogoo moom 3 at la ñuy wut doxuñu. Dañu oo ku ñu wax Labiid ñu sawaq ne ko yow ñu mën jibar lañu te waa ji tëlul, dañu bëgg ku nu ko jafe rek la yàq ko mu dee mbaa xel mi yàqu. Mu laaj leen cotisation, ñu cotiser libidoor ak genn wàlla jox ko. Mu ne dina jafeñ na, fexe leen bi indil ma jaratu bu muy jaratoo peñe peñe ba dama leen ci ñetti bëñ, indil ma tuuti lu bokk ci kawaram, dinaa ko liggéey. Moo tax téere yi dañu bëgg soo dogee sa kawar nga daggaat ko door koo suuli, soo dogee sa we daggaat ko, ndax bu ñu maarelee rek ku la liggéey te xam yoon gaañ la. Badalaka laaw xayr, jërëjëf. Waxal saxaru jibar nañu ba jekkoo xayrul wara yooyu teer ci géej di def ñaari kupp di niroog liy séq tontóori tàndarma, moom la ñu wut fab sif su bari def jëmmi njool màkk ba boo xoolee statue bi defe naa Rasulullaay jëbi kawar gi, noppi, ciiñ bi, ut genn pas fas ko fukki pas-pas ak benn, yeew ko ca bopp ba, fab fukki puso ak benn jam ko ca fàlle ga mu laal ca siif ba. Ñu jëm ci ban sowaan, benn teen la buum ba ca taat ba yëkkati naati ba. Dafa am teen bu nekk dafa am xeer wuy ne ci suuf pour buñ koy wàq ak xeer wuy ne ca kaw pour bu ñuy génne, moom la ñu yëkkati roof ca teen. Njol màkk toog di jeex rek, di miis rek te dara métiw ko, di miis di soppeeku it di ci boole. Dem na ba léeg-léeg mu defe ne Juuf lay wax ak te mu ngi wax ak Ousseynou. Dem na ba mënatula digaale kenn ku muy denc. Bés rek bëccëg mu tëdd nii mel ni kuy nelaw, Jibril ñëw tiim ko ànd ak Mikaayil ne ko yow su waaj lu ko jot? Mu ne ko dañ ko liggéey. Liggéey waaw, ku ko liggéey? Mu ne ko Labid, mu ngi ko def ca teen ba. Na bi mel ni ku ciy dégg naka la ñokket ne ana Subayru aliyin lagaleen ba ba am ngeen wàqi ko, ba ngeen ko wàqatee ngeen yëkkati xeer wa ci suuf, di ngeen fa fekk ñaari kopp ngeen indi ko. Waaye gaa yi ne nañu bi ñuy wàqi teen bi, dangari liggéey bi tax na ndoxum teen baa ngi xasaw xunn di niroog ndand mu ñor mu ñuy suube, couleur gi soppe. Ñu génne ko indi ko teg ko ci kanam Moustapha.
Jibril na dareet na ceeb wàcc saar bu ñu qul a'uuzu bi rabbil falaq. Ñaata aaya la? Qul a'uuzu bi rabbil falaq ñaata aaya la? Qul a'uuzu bi rabbin naas ñaata la? Juróom benn ak juróom ñaata la? Ñaata puso laa waxoon? Ñaata pas-pas laa waxoon? Waaw kay, docteur bi ñëw na. Infirmier bu ñu wax Jibril nag dareet jóge ci médecin bu ñu wax Mawlana tabaraka wa taala, indil ko nag pikir bu ñu wax Falaq ak Naas. Moo tax nabi ne na al muawisataan mubtada la, dawaa'un li kulli daay. Waxuma muawisatayni de, déedéet, kon maf'uul lay doon. Tas ni si mbiif la ñuy rafaa yaa la ñu nasabe di ko kasara andi.
Am xam xaw ma bokk ci.
Al muawisataani mubtada la. Ñu ne ah, mu ne dawaa'un li kulli daay, kulli nag istigraax la. Man jaaxle naa trop Sidi Muxtaar. Boîte pharmacie bu toll noonu ku ko am, ku toll ni maam Yàlla analysé la ko, wàcce ko ci médecin bu toll ni Jibril, nga dem deeti fay li ñuy wax ordonnance. Jaaxal na. 20 décembre 1911 laa judd. Ba fii ma toog di wax ak yéen, docteur musuma tiim. Ahsanal xaaliqiina. Falaq ak Naas rek ci laa jàpp. Ndax nabi dane médicament la pour toute maladie, tout la wax, tout. Kullu ji, kullu istigraax la, bàyyiwul dara. Bul ma wax diabète, ah, ci la. Bul ma wax tension, bopp buy métti, ndigg luy métti, sedd tànk yu bañ, kulli daay kullu. Al muawisataani, Falaq ak Naas, ñu ne waaw, mu ne dawaa'un médicament la kulli daa'in, ci bépp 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 maladie chuwa sa. Ma fajoon njool Makka, xam ngeen ne kooku fañ ko dugaloon loxo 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 gone mënu ko fa génne. Da ngay dem léegi ci docteur mu di la wisit na ma daal gisuma lu laa métti te ngay xaw a dee. Làq yooyu nag ki ko làq rek ko fa mën a jële. Waaw, da ngay feebar ba yëg na feebar nga, docteur bi xool la ba tàyyi ne man daal gisuma lu laa métti, yaa ngi bëgg a dee nag yow. Waaw kay, mag bu nëbbee gone du ko gis. Ñu indi ko ki taaj Jibril ci péelu ne qul a'uuzu bi rabbil falaq, wëñ gi ne patar ñett mel ni jaan ju ñu gaañ, patar ñett patar ñett ba fecc ci benn bopp. Maliki naas, ilaahi naas, mu ne patar ñett patar ñett ba fecc ci boppam. Min sharri waswaasil xannaas, mu mel ni jaan ju ñu gaañ di wëndaalu ba fecc ci boppam. Min sharri waswaasil xannaas lazii yuwaswisu fi suduuri naas, mu fi ci boppam. Minal jinnati wan naas, mu fi ci boppam juróomi jeex. Mu ne qul a'uuzu bi rabbil falaq, benn pis pas fecc boppam. Min sharri maa xalaq, mu fecc boppam. Wa min sharri xaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Pas-pas yi jeex, ñu commencé ci puso yi. Nabi nee na buñ téyee puso di ko rocc ci siif bi, day mel ni ci sama bopp lañ ko téye. Buñ nee puso nuus foog mu tëb. Mun a liggéey. Ba puso yi jeexee, pas-pas sa fecceeku. Ne na ñu nabi dafa mel ni ku ñu jatangoon te tekki ko, dafa tëb rek, dafa tëb rek ne dara metteetu. Alaaji Maalik ne waqad saharo jabaroo nañu ba jekko xayra wala njool Màkka waay wëy fa safaata safara bi ci moom tabibul atabaay, docteur yi docteur yi wala ilaw buur Yàlla doon wakiilu moo jëru wéer fasam nañ ko abaanat loo.
أبانت لا
Bu leen baaru, bu leen baaru, dafa guddi.
أبانت لا ذات ياد بسمها Maodo.
Aha.
بيانا فصيحا والنبي رجيل Maodo Malick.
Abaanat lahu. Jàmm président, jàmm ndax ngeen gàmmootu lu bare bare bare, ñépp fekk. Waaw waaw, man de waaye gars yi sama xaalis bi bàyyi ngeen ci seen xel de, man de Yàlla na, Yàlla na mucc de.
Yàlla mucc.
Waaw. Abaanat lahu shaatu yahudi bi dammiha, abaana bi dammiha shaatu yahud. Seynabu bint Jahsh moo laaj saaba yi seen sang bi ban yàpp la gën a bëgg, ñu ne ko béy. Mu ne fu mu gën a bëgg, ñu ne koy pàllanqam càmmoñ. Pàllanq mooy li ko dale ci mbagg mi jëm ci loos wi, cër bu nabi bëggoon la ci yàpp. Mu invité ko ut béy, rey ko, fab poson roof ko ci ni ñu roofee jariñ, ñu teg ko ba noppi mu poson ñulug ba, mu xaar ba mu bax, mu faddali poson ba, mu dem ba yekk wis ci poson bi, upp ba mu sedd, o Moustapha, o Moustapha, wis ci poson bi. Gaañu gàtt bu ñu rendi fekke woo ko, ñu fes ko ba mu set fekke woo ko, ñu tekk ba mu mokk fekke woo ko, ñu togg ko ba mu ñor fekke woo ko, ñu def ci lu lay gaañ muy wax ak yow. Na ko nabi dugg rek raxasu, Ababacar raxasu, na ko wane loxoom yor, mu ne ko irfa yadaka ya Rasulallah fa inni masmum. Attention, dañ ma poson. Haaj Maalik ne waaw, xam nga nabi ci baaxaayam ba ma ko ooyee daf ko ne loolu xiir ci lii, daf ko ne ñaari yëf rek a tax kenn jubootul ak sa morom, ñii dañ la gëm, ñii bañ la. Ma doon seet ndax dëgg nga nekk ma fekk si la, bu dul dëgg nga dee ñu noppalu, parce que réew mi yëpp réeroo na. Allah moo mën a lay. Ah, nabi ne ko baal naa la. Borom am see wax na ko, borom kii daal wax na ko, ceeb gi càncaay gi rëy na, mais lay wax dafa rafet. Gisuloo waa ji ma buur bi loolu nettali ne day fa def invitation bu rëy, daf ko wax ku weex nag ba njaboot gépp dañ ko ragal. Ñu ñëw, ñu ñëw, ñu ñëw, ñu ñëw, waa ji ñëw di wersi, waa ji ñëw di servi, di servi, di servi ba toll ak buur bi, manto bu weex bi mu sol tuuti ci ñeex mi tax ci dal ci ko, mu teen ko ne ko da nga def daal di oo ñaari gendarme ne nañ ko rendi. Ñu génnee waa ji pour rey ko, ñëpp ñu ne tekk. Bi nga xamee ne wóor na ko ne ci dee la jëm, daf na wëlbit fab la desoon ca ñeex ma sotti ko buur bi. Jàllaa bi baag manto baag karawaat yaag yépp a tooy na fa muy def nii. Waaw, yow da nga dof xanaa? Mu ne déedéet, dama la bëgg rek te bañ ko la xas. Soo ma reyee ngir toq bu bon bi, toq toq si rek, boo ma ci reyee ñépp ne da nga soxor, waaye moo la sottee ñeex mi yépp, su ma la reyee ku ko dégg ne moo yey. Bañal la xëy rek, bañal lay noonu rek, ay rey noonu rek, bañal la ko tax ma def la jëf ji. Mu ne ko yaa rëy tooñ te rafetu lay, bàyyi leen ko mu ñibbi. Shérif a ngi tàggoo. Waa kay. Xaaj Malik ne na abaanat nettali na ku nettali saatu yahudi yi, gàtt bi yahud ba, ku mu nettali lahu Mustafa. Lu mu ko nettali? Bisa mihaa ca poson guñ ko poson. Ñu laaj Alaaji Maalik daf ko ko junj, mu ne junj ko ko kat bayaanan, daf ko ko wax, wax boo xam ne dafa leer nañ waafiyan. Xam nga ne woon na bi njool mag rajulu moo dim ponkal. Am ponkal mënu lay paase lu ñu togg ba mu ñor muy waxanteeg yow. Sërif a ngi tàggoo moom Sërif Yunusa mi sëñ Abdou dégg naa sànq ci rajo muy wax di ko tudd. Nangu naa ci sëñ Alaaji Abdul Aziz Sy mu ne fekk Sërif Taaxa fi ñëwul ànd ak Makki Saidu Nuuru Taal ak Cheikh Ndiaye ak waa jëloo ëmmatloo kilifa yépp ñu fekk si ma campement ngi ko. Sëñ Abdou jóg di présenté waa dëkk ba nit ñi ba agsi ci Makki.
Ne dégg naa ci sama gémmiñi Baay Xaaj Maalik mu ne Maodo day sirifu kenn wóoru ko, waaye Yunus moom wóor na ko ne sirif la. Mu ne Alaaji Maalik wax na loolu. Appal mooy maamam, sama xarit la nag, yàgg nañu 45 la ñu ànd dem Màkk. Boobu maa ngi koy toppal Ibnu Malik ak Maqamatul Harira ci yoon wi ba ni ñu dellu si. Moom nag comme tey guddi ajuma la, te Yàlla wax na ci ajuma lu mu waxul ci benn bis. Waaw, wax na ko mais heure ci ajuma boo xam ne jaam bu dajee moom ne ko may ma ajuma àjjana, boo tëdd loolu neex defal, boo dee ma yóbbu la àjjana. Ajuma ci la ñu defar maam Adama. Waaw, ajuma moo tax mu am doole. Ci 6 heures ngoon la ñu liggéey maam Adama, mais àjjana ajuma it ci la àddinay tukki, ci lañ ko sañcoon, ci lañ koy toxale. Mu ne ajuma heure ngi ci boo xam ne jaam bu ca yem fekk ngay julli, fekk ngay julli jooju nag sànq nañu bari, te julli dafa yaa sikkar julli la, salaatu ala nabi julli la, def yu julli la. Góor sama nijaay amula moroom, soobee Yàlla ak yonent ba day fexee la fexe ba bu may génn nga gis ma de, boo ma gisul day ba ma génn xaaral ma jox Sérif Abi. Ajuma heure ci boo xam ne jàmm bu dajeeg moom na Yàlla may ma àjjana, soo yeboo lu la neex def, boo dee dem àjjana. Maxtaar Jeng xam na loolu, Serigne Jaw xam na loolu. Gis nañu secret yi Yàlla dugal ci ajuma, ñu ngi ci guddi ajuma bi am de dajanteeg muy boppu at. Yàlla moom daram du màgget, loo seen ñu di ko defaraat rek moomu ko, loo seen ñu di ko réparé du yëfam. Defaraat nañu palais yi, defar route yi, defar kër commandant yi, defar médecin yi, defar waaye yëfam yi réparé guñ ci benn. Ana kan ci yéen mës a ñëw ne asamaan si suñu dëkk dafa daanu ci suñu néeg? Kenn mësu koo gis. Ku mës a dégg ne jant bi dafa tardé, huile bi manqué tey ñu doon ko defar. Loo seen ñu di ko defar Juuf moomu ko, te moom moomi na ma wér, Yàlla ni mu moomee wér. Waaw, façon moom yi dafa bari, waaye bo sama wér dooma laaj ban ak ban ñu may la di la tax nga moom. Aja Awa Ndaw, Aram Ndaw ak daayiraam, Yàlla na leen Yàlla taxawal te yokk daayira bi ak dawaa yi ak yëfi ne yépp bi jaay Rasulaay. Ndaw Adam, waaw, Adam Ndaw suma jarbaata, ndeysaan, ku bëgg Alaaji Abdou Aziz la ak Alaaji bu Sakho ak Rasulullahi ak yéen ñii, sama jarbaat la ca Banjul. Waaw, ca Banjul moom xam yàgg nañu ba ma àggali. Yàlla xam nga ni mu na mu moome yi mu moom.
Aji Sagar Cuun ak Ndey Siibi.
Aji Sagar Cuun ak Ndey Siibi, Ndey Siibi, Sagar Cuun, yàlla na leen Yàlla remplacer lu gën li ngeen joxe bi jaay Rasulullahi. Ñu baax lañu, jërë ngeen jëf. Waa ji liggéey nga yonent bi de, billaahi. Présidente comité yi ak présidente yenn yi ak yenn yi ñu ngi doxal seen boor ba mu dox bu baax ndax dara bañ a tardé, waaye ñi te ñu doxal bu baax ndax lu am ñu mën a am jàmm juñ ko jëfandikoo. Yàlla leen Yàlla taxaw. Yàlla na mu moom, xam nga na mu ko moomee jënd ñu may la du jur moom nga jënd nag. Waaw, kañ nga doon nit benn moomeel wéru ci nit jënd na ba tey lëf ñu boole la kala ka jaay nga indi police. Am déet? Maye it borom bu jikko ji ñaawee bu ñu ñee nangu.
Aji Aram Samb.
Aji Aram Samb.
Aji Biiga Njaay.
Aji Biiga Njaay.
Aji Faat Jóob.
Aji Faat Jóob daayira. Gaa yi kat ku ci ne 1000 nga joxe. Ñi nga xam ne dañu def fànn wert 1000 la. Yi ci biir enveloppe yi nag ma adri ma fiha. Waaye dina réew mi dee tey. Aminta Ngom ak Fat Cissé.
Président ne na enveloppe yooyu ñëw, daayira yooyu ko joxe ñoo ŋànk coordination bi. Ñoom de lu ñu ŋànk mu dëgër ñii. Bu soobee Yàlla, yal na leen Yàlla yokk kattan, yokk ko ñépp bi jaay Rasulillah. Bés bi ngeen di daje Fatimatu bint Rasul ak doomi Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla nañ ko fekk. Ngeen tàllal seen loxo ñun ñëpp, Sirif ñaanal nu, nu continuer.
Yaay ma nee noonu yow Maodo nee ma nee noonu yow Maodo nee na ma nee noonu yow Maodo nee na ma nee noonu yow Maodo nee ma nee noonu yow Maodo nee na ma nee noonu yow Maodo nee na ma noonu Maodo nee na la ya baad Maodo nee na bil gërël baal nee na fi bayna
Indi na ko.